Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Salli allahumma ala sayyidina Muhammadin fatihil khatim nasiril hadi wa ala alihi qadri miqdari azim. Radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Ya himmata shaykhi uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñu ñëw léegi suñu ders xutbatul jumaa incha allah. Ñu ngi ñëw ba tey ci lettre wasiya yi nga xam ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu daan na ko yónnee. Cheikh Tidiane mu ne wa iyaakum summa iyaakum an yuhmila ahadukum huquqa ixwaanihi mimma huwa jalbun aw jalbu mawaddatin aw daf'u madarratin aw i'anatu ala qurbatin fa inna man ibtuliya bi tadyi'i huquqi al-ixwaani ubtuliya bi tadyi'i al-huquqi al-ilahiyya wallahu fi awni al-abdi ma daama al-abdu fi awni axihi. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne maa ngi leen di dénk, di leen dénk ngeen di sàggane, kenn ci yéen di sàggane xaqu mbokk yi, xaq yi nga xam ne moo dox sa diggante ak say mbokk. Mu ne bu leen koy sàggane, moo xam mbokk deret la nag, moo xam mbokk la ci Yàlla, bu leen di sàggane xaq yi dox seen diggante ak seen mbokk ci loo xamante ne mu ngi jëm ci lépp lu indi mbëggeel, luy indi cofeel seen diggante. Na nga fexe ba nga sàmmwante ak loolu ngel bu ko dindi. Mu ne wala ngay défendre lor, dégg nga, boo gisee lor jëm ci sa mbokk, na nga fexe ba nga défendre lor boobu noonu ba bu mu agsi ci moom. Loolu nag nekk na loo xam ne lu tumuranke la, ndax da nga gis tey koo xam ne dafay bëggal mbokkam lor bu jëm ci moom, walis mu koy bëggal sax, yaa ngi dégg, di ko défendre lor. Te loolu bokkut ci dëgg-dëgg jikko diine lislaam, dégg nga, bokkut itam ci jikko tariqa bi, ndax Cheikh Tidiane mu ngi nii di ko tere. Na ngeen di défendre lor yi nga xamante ne wala lépp luy lore lu jëm ci seen mbokk, Cheikh Tidiane mooy na ngeen ko défendre. Aw i'anatun ala qurbin aw ala kurbatin, mu ne na ngeen di dimbale itam seen mbokk ci waxtu woo xamante ne toll na ci jafe-jafe, na ngeen ko dimbale. Cheikh Tidiane mu ne waxtu woo xamante ne, dégg nga, Yàlla nattoo na la ngay sànq xaqu mbokk yi, dégg nga, mu ne na nga xam ne Yàlla nattoo na la, dégg nga, di nga sànq xaqu Yàlla yi, dégg nga. Kon képp koo xamante ne yaa ngi sànq xaqu mbokk yi rek, dégg nga, di nga sànq xaqu Yàlla yi. Yàlla am na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nam fu waxoon ci benn xadis, mu ne képp koo xamante ne yaa ngi dagg mbokk, mu ne na nga xam ne Yàlla dina la dagg, parce que mbokk Yàlla daf koo bind ci turam bi mu tuddee rahimu, yaa ngi dégg. Su ko defee moo tax ñu tuddee raxmu, dégg nga, te mooy jokk mbokk. Mbokk googu nag waxtu woo koy dagg rek, Yàlla itam dina la dagg. Gis nga fii Cheikh Tidiane wax na ne képp koo xam ne nattoo nañ la, yaa ngi dégg, ngay sànq xaqu mbokk yi, mu ne na nga xam ne nattoo nañ la itam di nga sànq xaqu Yàlla yi, dégg nga. Mu ne wallahu fi awni al abdi ma daama al abdu fi awni axihi. Mu ne Yàlla dafay nekk di dimbale jaamam feek jaam bi, dégg nga, mu ngi dimbale mbokkam. Kon waxtu woo taxawee di dimbale sa mbokk, dégg nga, na nga xam ne Yàlla itam mu ngi taxaw ci dimbale la. Loolu nag hadis la boo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Mu ngi génne ci imam Muslim, mu jëlee ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man nafasa an muminin kurbatun min kurabi dunya nafasa allahu anhu kurbatan min kurbati yawmil qiyama. Képp koo xamante ne fajal nga képp ku gëm Yàlla, nga fajal ko benn jafe-jafe ci jafe-jafe àddina yi, mu ne na nga xam ne Yàlla dina la, dégg nga, fajal yow itam, dégg nga, benn jafe-jafe ci jafe-jafe yowmal qiyaam. Bu yowmal qiyaam Yàlla dina la fajal benn jafe-jafe ci jafe-jafe yi. Te yowmal qiyaam, dégg nga, lu la fay fajal jafe-jafe moo ëpp doole foofu li lay fajal jafe-jafe fii ci àddina, dégg nga. Mu ne wa man yassara ala mu'sirin yassara allahu alayhi fi dunya wal axira, dégg nga. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp koo xamante ne yombalal na koo xam ne dafa nekk ci jafe-jafe, yow itam bu yomal qiyaama Yàlla dina la yombalal ci àddina, waaye Yàlla dina la yombalal itam ci àllaaxira, dégg nga. Yàlla dina la yombalal ci àddina, waaye Yàlla dina la yombalal ci àllaaxira. Mu ne wa man satara musliman satarahu llahu fi dunya wal axira. Képp ku suturaal benn jullit, Yàlla dina la suturaal ci àddina te dina la suturaal ci àllaaxira. Lu hadis bi bu jara jàngale jamono ju nekk, parce que doomu aadama yi tey xotti wante sutura ci lañ toll, dégg nga. Kenn ku nekk Loo xamal sa mbokk rek nga weer ko ba mu ne fang. Waaye bu leen fàtte, Cheikh Tidiane wax na ne képp koo xamante ne yaa ngi xotti suturaay doomu aadama yi, mu ne doo dee mukk lu dul ne Yàlla dina xotti sa sutura ba mu ne fang, ñëpp di ko gis. Mu ne ba noppi itam mu xotti sa suturaay njaboot. Yàlla na Yàlla musul ñu ci. Kon nañuy suturaal doomu aadama yi wëlis ñuy xotti seen sutura. Te kenn ku nekk yaa ngi yàkkamtee xam ay baag demba si. Boo ko xamee rek, dégg nga, taxaw foo toll rek nga naan sama waa ji dégg nga, dégg ngeen lim def, sama waa ji dégg ngeen lim wax, sama waa ji dégg ngeen fi mu demoon, sama waa ji dégg ngeen fi mu duggoon, sama waa ji de ñu ngi koy bëgg a tëj ndaam njombe bi mu def. Dégg nga, waxtu wu nekk uññati xotti suturaay jàmbur, yow loolu moo lay gënal. Cheikh Tidiane mu ne képp ku ngeen ko fekkee rek, bu Yàlla dina xotti suturaam balaa muy dee, waaye dina xotti suturaay njabootam itam ci ginnaawam. Yàlla na Yàlla musal ci loolu. Kon nañuy moytandiku loolu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man satara musliman satarahu llahu fi dunya wal axira. Ku suturaal doomu aadama, Yàlla suturaal la, yaa ngi dégg, ci àddina ak alaxira. Mu ne wallahu fi awni al abdi, Yàlla dina nekk ci dimbale jaamam, maa kaana al abdu fi awni axihi, feeg jaam bi mu ngi nekk ci di dimbale mbokkam. Dégg nga rek, Yàlla dina ko dimbale. Dégg nga, mu ne képp koo xam ne wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala allahu lahu bihi tariqan ila al janna. Mu ne képp koo xam ne soobu nga ci yoon, te yoon boobu noonu sooboo ci lu dul sàkku xam-xam, dégg nga, wut xam-xam rek nga ci soobu, moom nga ci soxla, dégg nga, mu ne Yàlla dina la yombalal tariqa, maanaam yoon boo xamante ne mu ngi jëm ci aljana. Dégg nga, loolu mu ne wa majtamaa qawmun fi baytin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu baynahum illa nazalat alayhim as-sakinatu wa ghashiyatuhum arrahmatu wa haffathum almalaika wa dhakarahum allahu fi man indahu. Dégg nga, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne, dégg nga, nit ñi duñ daje mukk ci benn jotaay, yaa ngi dégg, di fa jàng téere Yàlla bi, maanaam ci benn néeg ci néegu Yàlla yi. Dégg nga, maanaam nit ñi duñ daje mukk ci benn néeg. Wa majtamaa qawmun fi baytin, nit ñi duñ daje mukk ci benn néeg, min buyutillah, ci néegu Yàlla yi, yatluna kitaaballah, ñuy jàng téere Yàlla bi, wa yatadaarasunahu, te ñu koy jàng, yaa ngi dégg, baynahum, seen diggante, illaa nazalat, lu dul ne Yàlla dina wàcce alayhim, ci ñoom, as-sakinatu, dal, wa ghashiyatuhum, dina leen muur, dégg nga, ar rahmatu, yërmandeem gi, wa haffathum, dina leen wër itam, almalaikatu, malaaka yi. Yaa ngi dégg, mu ne wa dakarahumullah fi man indahu, te Yàlla dina leen fàttali itam la nga xam ne moo nekk ci moom. Dégg nga, kon gis nga daje amul bu ci ëpp solo daje toog di waxtaane téere Yàlla bi. Waxtaane téere Yàlla bi nag lu yaatu la, ndax wax toog di waxtaane Yàlla rek mooy waxtaane téere Yàlla bi. Dégg nga, toog di junj ci Yàlla, loolu itam waxtaane téere Yàlla bi la. Dégg nga, waxtu woo toogee di fàttali nit ñi itam Yàlla, yaa ngi toog di waxtaane Yàlla. Loolu nañ ci bàyyi xel. Hadis bi hadis bu wér la, mu ngi ci Muslim. Loolu nag itam la Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu di fàttalil. Mu teg ci mu ne moom Cheikh Tidiane: wa suunu, sàmm leen, qulubakum, seen xol yi, ida raaytum ahadan faala haqqan yuxaalifu hawaakum, waxtu wu ngeen gisee kenn mu def, dégg nga, mu def dëgg, waaye dëgg bi nag wuute na ak seen bëgg-bëgg yéen, maanaam seen bànneexu bakkan la wuute. Nit dinañu def dëgg sa kanam, fekk dëgg bi dafa wuute ak sa bànneexu bakkan. Dégg nga, loolu metti la, te fekk nag lu mu metti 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 dëgg la. Dégg nga, mu ne aw hadama batilan, wala mu màbbulu du dëgg, yu xaalifu hawaakum, fekk nag dafa wuute ak sa bànneex, parce que lii nga doon def nekkul lu baax, ñu lay wax ne lii baaxut, nanga ko baax. Kon kooku mu ngi màbbu fen. Léegi nag fekk yow da nga ci tegoon sa bànneexu bakkan, parce que yow loolu moo la neexoon na nga topp ko, ba noppi nga ëlbatiku, loolu metti la. Dégg nga, Cheikh Tidiane mu ne an tubriduhu, kooku def loolu ngeen mere ko, aw tuzuhu, ngeen lor ko. Mu ne maa ngi leen di dénk na ngeen sàmm seen xol yi ci loolu noonu. Mu ne waxtu wu ngeen gisee kenn, dégg nga, mu def dëgg boo xamante ne dafa wuute ak seen bànneexu bakkan, wala mu màbb fen boo xamante ne itam dafa wuute ak seen bànneexu bakkan, mu ne moytu leen di ko mere wala ngeen koy jéem a lor. Mu ne fa inna dalika maadudun min ashirki inda Allahi taala. Mu ne ndax loolu dañ koy limaale ci bokkaale ak Yàlla fa Yàlla, te Yàlla wax na ne man képp ku may bokkaale du ma la jéggal, dama lay mbugal. Loolu nañ ci bàyyi xel. Waqad qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ashirku fi ummati, dégg nga, uxfa min dabibi namli ala safa. Mu ne na ngeen xam ne bokkaale ak Yàlla moom lañ gën a nëbbu, moo gën a sew, moo gën a nëbbu, yaa ngi dégg, Tànku xorondong, yaa ngi dégg, ca montagne Safa, ca jabalu Safa. Xorondong bu nekk ca kaw montagne jabalu Safa, xam nga ne kooku mënoo gis tànkam bi ni muy doxee. Mu ne ñàkk gis ni ngay ñàkkaa gis tànk boobu ni mu sawee ca kaw montagne ba, dégg nga, mu ne bokkaale sax moo gën a sew loolu noonu. Kon bokkaale lu sew la, nañ ci bàyyi xel. Mu ne wa aqallu dhalika an tuhibba ala batilin aw tubghida ala haqqin. Mu ne li gën a néew ci loolu daal mooy ngay bëgg loo xamante ne neen la, du dëgg, nga bëgg ko, te waxtu wu nekk ngay bëgg ñu la koy waxal itam. Tey nag jamono jooju lañ toll, nit ñi dañoo toll ci jamono joo xam ne ku leen di wax dëgg rek, ku leen di wax lu leen neex rek lañ bëgg, waaye bëgguñ ku leen di wax dëgg. Dégg nga, diw daal na tànn loo xam ne moo ko neex nga koy wax, diw yaay nangam, diw yaay nangam, feek moom xam na ne sax du dëgg, waaye loolu moo ko neex, duy duufal bakkanam bi la rek nga bëgg ci jàpp. Loolu baaxut. Cheikh Tidiane mu ne loolu baaxut. Dégg nga, na ngeen ko ba. Dégg nga, moo tax mu ne na ngeen bàyyi xel ci loolu. Li gën a ndaw mooy ngay bëgg loo xamante ne neen la, fekk du dëgg, nga nekk di ko bëgg rek. Loolu nañ ko ba. Mu ne wala ngay mer ci loo xam ne mooy dëgg, suñ la waxee dëgg rek nga mer. Bàyyil di wax lu du dëgg nga mer, bàyyil rëy rëylu nga mer, bàyyil gis sa bopp nga mer, bàyyil di wone sa bopp nga mer, bàyyil di iñaan nga mer, bàyyi yeneen ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp buñ la ko waxee ngay mer. Yaa ngi dégg Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne na ngeen moytandiku loolu. Dégg nga, aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam mimma maanaahu hada, wala comme ni nga xamante ne noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci li nga xamante ne ci maanaa bu mel nii. Yaa ngi dégg, Cheikh Tidiane wax na ne mu ngi mel ni hadis boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon rek, te maanaa hadis bi mooy yonent mooy wa kaza, naka noonu suunu, mu ne na ngeen sàmmante qulubakum, seen xol yi, amman faala batilan, ci koo xamante ne def na lu dul dëgg, dégg nga, def na neen, dégg nga, aw hadama xaqan, wala mu màbb dëgg, yu taabiqu hawaakum, mu dëppoo ak seen bëgg-bëgg. Loolu na ngeen ko moytandiku. An tuhibbu aw tusnu alayhi, ngeen bëgg ko wala ngeen koy tagg wala yu demee noonu. Dégg nga, loolu na ngeen ko moytandiku. Su ngeen gisee koo xam ne def na lu dul noonu, wax leen ko def na lu dul noonu. Su ngeen gisee koy màbb dëgg itam, wax leen ko mu ngi màbb dëgg. Bu leen topp loo xamante ne moo leen neex ba nit ki def lu dul dëgg, ndég ngeen ànd ci ak moom bu ko wutal lay. Yaa ngi dégg Cheikh Tidiane mu ne loolu na ngeen ko moytandiku. Loolu nag lu bëri la ci jamono ji, wax dëgg ci jamonoom lañ toll. Dangay gis koo xam ne dafay def la muy def dara baaxu ci, yaa ngi dégg, ñu ba ko ci biir rek, dégg nga, ba noppi nag teg ci di ko tagg nag. Waaw, yow yaay diw, yow yaay def nangam ak nangam ak nangam, te la muy def dara du ci dëgg, ñëpp xam nañ ni itam du dëgg. Loolu Cheikh Tidiane mu ne bu leen ko def mukk, te bu leen ko def. Waaw, mu ne fa inna dalika maadudun min ashirki inda Allahi taala. Na ngeen xam ne loolu waxtu woon ko defee rek da ngeen dañ koy limaale ci ñi nga xam ne ñu ngi bokkaale ak Yàlla. Fa innal mumina yuhibbul xaqa wa yuhibbu ahlahu. Mu ne képp ku gëm Yàlla da ngaa war a bëgg dëgg te nga bëgg itam ñooñu dëgg. Waaw, képp ku gëm Yàlla da ngaa war a bëgg dëgg, nga bëgg itam ñooñu dëgg. Loolu mooy dëgg. Mu ne wa yuhibbu, dégg nga, an yuqaamal xaqu wa yu'mala bihi. Dégg nga, mu ne képp ku gëm Yàlla da ngaa war a bëgg dëgg, nga bëgg ñooñu dëgg, waaye nga bëgg itam taxawal dëgg, dégg nga, wala di ko taxawal, yaa ngi dégg, ba ñu koy jëfee itam. Mu ne wa yubghidal baatila wa ahlahu. Mu ne képp ku gëm Yàlla war ngaa mere ñooñu neen, ñi nga xamante ne nekkuñ ci dëgg te lépp lu ñu def dara duut ci dëgg. Mu ne na nga leen mere, dégg nga, wa yubghidu, dégg nga, an yuqaamal baatilu, dégg nga, mu ne nga mere itam waxtu woo xamante ne ñu ngi bëgg a taxawal lu dul dëgg. Dégg nga, comme ni ki nga xamee ne noonu la jamono ji doxee tey, dégg nga, seytaane yaa ngi taxaw di samp yoo xamante ne dara duut ci dëgg, duut lu baax, lu xaraam la tamaaman. Nga toog di leen seetaan naan Yàlla baax na, démocratie la, àddina bi noonu la demee. Ñooñu da nga leen war a mere. Yaa ngi dégg, dégg nga, moo tax mu ne na ngeen mere ñi nga xamante ne ci neen lañ nekk. Wa yubghidal baatila, na nga mere neen, wa ahlahu, ak ñoñam. Yaa ngi dégg, mu ne wa yubghidu, na nga mere, an yuqaamal baatilu, dégg nga, ñuy taxawal fen, dégg nga, an yu'mala bihi, wala ñu koy jëfee. Wasalaam, wasalaam. Du ko defee fii la lettre bi jeexee. Incha Allah beneen yoon ñu duggaat ci beneen lettre. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaaril azim.
Daayiratul Fadli, kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.